Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy Macky Sall, dàq nañ ko wala boog sax démissionné na ci li nga xam ne mooy Assane poste bi nga xam ne moom lañ ko faloon. Poste ba nag bi ñu waxee nee nañu ko Macky Sall dafa jëm ci ay élection, tête de liste la, ñu ne xëy loolu moo tax mu démissionné. Mais ci yeneen commentaire yi dañuy Macky dañ koo dàq ndax FMI bi mu génnee, dinañ ñëw ci sujet boobu, bi mu génnee li mu wax mu nekk scandale yoo xam ne ci nguuram la am, loolu yi moo tax Macron dàq ko.
Waaw, am na solo. Xam nga dafa am ay xeeti journaliste yoo xamante ni, ay xeeti chroniqueur yoo xamante ni seen gis-gis dafa gàtt. Ndax ku demee ni président Macky Sall bi mu jógee fii ci réewum Sénégal dem, ñu fal ko bitim réew. Liggéey bu am solo. Mu ñëw war a ànd ak ñoom ci liggéey boobu yi. Liggéey bi nag ki ñu koy fal, mu am doxalin woo xamante ni da koy dox. Mooy jiitewut parti politique wala boog politique wut ak ya sa topp ya sa topp. Président Macky Sall dem doxal, gestuwaat am réewam, gis ak njabootam ak parteem yépp di dox te mënuñu koo ñàkk, ñu tàllal ko loxo, mu gestu leen, defaraat leen, ñu def ko liste, ñu tas ensemble ba pare jiital ko ci liste bi. Loolu lépp di ay responsabilité am ne si. Mu démissionné fee nga xamante ni moom lañ ko dénkoon, war a ñëwaat recadré waat ak parti bii di parti APR pour dooleelaat leen bañ amaat majorité ensemble. Kooku bu démissionné wutoon, ñun ñi ñooy génn kaas ni na démissionné. Warut a nekk poste booba ndax lii mu jiite.
Daa war a ñëw daal.
Waaw, daa war a démissionné. Kon sénégalais yi ñooy kaas ak yeneen réew yi sax mën naa am ñu kaas ko naan ñoo ñi dañuy farfarloo, président Macky Sall ngi nii doon tête de liste bokk fii ba pare di jiitalee. Mu teel a nag ni leen le 9 da ko déclaré damay démissionné. Daal di dem démissionné, war a ñëw taxaw ak njabootam, même bu ñëwut it mu xool nu mu leen organiser bañ dem ci élection yi. Am ñu taxaw naan dañ ko dàq, seenu ñàkk xam-xam la.
Ah, du dàq.
Du dàq, dafa démissionné ci lu leer nañ.
Ah, ci lu leer, information la boo am.
Information bu leer nañ la, mais nag ñi nga xam ne amuñu xam-xam wala ñuy.
Mais Assane, bàyyil ñooñu, bul nekk. Yow kay bàyyi leen ak seen gis-gis.
Yow ki démissionné, nga gis lettre démission bi, nga gis lettre démission bi, gis lépp, nga taxaw naan dañ ko dàq. Loolu ak ñàkk xam-xam la.
Ñoom dañu ni loolu la déclaré, mais dàq la.
Man la mooy ak ñàkk xam-xam. Nit ki bu taxawee ni lii laa def, daal di wane ab lettre, nga gis lettre bi, da ngaa war a sukkandiku ci lettre bi, waaye waroon ni du lettre. Kon lettre la muy jariñati? Lii bu doon tubaab ya, bu doon si tubaab ya, ku ko def dañ lay rendi.
Eh, bu doon
fii la rek, bu doon si tubaab yi, ku def loolu dañ lay rendi.
Ku def lan?
Maanaam tey jii ñi daal dem, nit ki wax ay waxam, bind ko, joxe lettre bi ni lettre baa ngi ni, nga xool lettre bi ni lettre bi daal ngi nii, waaye lii amut, lee moo am. Lan moo am la sa xel, sa xel, sa xel.
Barki démb état bu Sénégal génn na fa ay chiffres, ñeneen taxaw daan du dëgg.
Moo tax nag loolu moo dul yoon. Dama ni la ki taxaw ni la lettre baa ngi nii, daal di wax ay waxam, teg lettre bi, nga xool wax ji mu méngoog lettre bi, nga ne lii daal wane na lettre, waaye la sa ginnaaw lettre ba daal la daal ni dañ ko kooku ku ko def dañ laa war a rendi.
Assane, baal rendi, wax jëlal beneen baat.
Ku ko def dañ laa war a duma.
Waaw, baal rendi.
Waaw, képp ku ni président Macky Sall dañ koo dàq wala nga naan chiffres yi demee wutoon noonu ak yépp si yam, leetar dañ ko war a amal solo.
Mais journaliste baaxoo na gëstu ami xibaar.
Mais
chroniqueur yi ngay wax it baaxoo nañu di di gëstu ñoom it.
Ñoom ñëpp maa ngi ñoom a yem, seen xalaat la ñuy wax rek.
Kon yow nii woo xabaar nga am, say xalaat nga wax.
Non, lii xibaar la, mais ñoom laa la wax. Dañuy toog naan lii gis nga dàq lañ, démissionné la wax, mais dàq la.
Te du
Bu ko defee gars yi yaakaar ni li nga wax mooy am, te dara leeru la si texte bi nga gis daane normalement boo analyser war nañ ko mën a dàq, ndax ba mu defee nii ba mu defee nii gis nañ jomaay wan leen ginnaaw, ginnaaw jomaay wan na leen ginnaaw, et puis nangam nangam. Kon est-ce que duñ France duñ ne président Macky Sall ñàkk ko gën ñàkk jomaay? Kon président Macky Sall nañ ko wax mu démissionné wala na dàq ko, ñu dem jëli jomaay ndax Sénégal la ñu gënal Macky. Det wax yoo xamante ni xamoo waxi lan la, nañ arrêté yooyu ñuy wax.
Ñan?
Ñu koy wax nañ ko arrêté.
Ah Assane, sa mbokk yi nga xëy di attaqué pour lan?
Ñëpp rek nañu arrêté loolu. Journal bi bind na xam li muy bind. Président Macky Sall dafa démissionné, dafa war a defaraat partem bi, dafa war a dem ci élection yi.
Day ñëw daal.
Xawma dana ñëw moom du ñëw.
Ah.
Ndax du ma la wax dana ñëw ñëwut, mais daal dafa war a.
Mais Assane, koo ni dafa démissionné fa mu ne, Defub lettre ko kay day ñëw.
Waaw. Déet, dafa jiite, dañoo def tête de liste, tête de liste.
Léegi bu ñëwut kon démissionné ko lu muy jariñ?
Tête de liste bi mu doon.
Toog foofa.
Tête de liste bi mu doon moo tax mu démissionné. Buñ ko defutoon tête de liste du démissionné. Mais poste boobu mënut a ànd ak politique, ñoom xamuñu ko, dañoo war a jàng wala ñu may woo bala ñoo bind. Waaw, joxe hélas.
Ñu wala bala ñoo bind.
Waaw, moo gën.
Ah yow su boobaa lu leen amaloo doo leen kii di, parce que yow defoo fi révélation, yow da nga ni rek li ñu wax amut, waaye tegoo ko fenn.
Teguma ko fenn, waxuma la fi ma ko teg.
Da nga ne yaa ñoo ma yem.
Yaa ko wax de.
Joxe hélas, ñi ko yem ak ñoom.
Yaa ni yaa ak ñoom a yem.
Damaa juum kon.
Te yow la ñu war a jàngale ci école.
Ci école yi, waaw.
Jërëjëf Ndiogou.